Moo des. Nee na Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne ah, Abdou day moom neex naa jubóol.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom boo ko joxoon, tabaarakallaahu, dana seet sax ko amul mu jox ko.
Mu may ko ko.
Kon bu fekkente ne moom moo amul, Abdou neex naa jubóol. Moom mooy ma lazzatul ayshi illa sohbatul fuqara.
Wallaahi ndeysaan.
Humu salaatinu wa saadaatu wal umara. Ndax ñoom Yàlla rek la ñuy wut. Te itam teen ci kaw asamaan amul xëccoo.
Dëgg la.
Kon Yàlla yaatu na yaatu joo xamante ni saa boo ci déggee xuloo, jàppal ne àddunaa fa dugg.
Dëgg la.
Moo tax ñi ci jàkka yi jubootuñu.
Dëgg la.
Ñi ci daayira yi jubootuñu. Ñi ci kër sëriñ si jubootuñu. Ndax àdduna jafa ne.
Dëgg la. Waaye daal fu Yàlla bu weex tàll rek nekk.
Rek nekk.
Fa tabaaraka.
Foofu juboo rek a fay nekk. Mooy Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari waaye ruhamaau baynahum, ndax Yàlla jafa nekk.
Yàlla ja fa nekk.
Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne kon sama daara dama koy kaani, wexal ko. Ceddo yi daañu daw. Ñi fi wut si Yàlla daañu toog. Ndax xam nañ ne Yàlla ci wex-wex yooyu nga koy amee. Ci ñagas-ñagas yooyu nga koy amee. Moom la Serigne Cheikh doon wax ne daara ñagas jur jàmbaar.
Waaw.
Daara ñagas jur borom xel. Daara ñagas jur jaamukatu Yàlla.
Wallaahi.
Alaaji Malick daaraam dafa ñagasoon. Moo tax mu jur borom xel. Jur jaamukatu Yàlla. Jur borom xam-xam.
Wallaahi.
Tabaarakallah.
Tabaarakallah.
Alaaji Malick nag.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu. Ci jamonoom, ñi ko waroon ñëpp ay nawleem la. Moo tax xëccoowuñu woon dara.
Waaw.
Ñëpp ay nawleem la.
Maanaam jàppewu leen woon ay taalibe.
Déedéet.
Ay nawle la leen
Nawle la leen jàppee woon. Moo tax keroog ba maam Alaaji Rawaan génnee àdduna, sëñ Babacar Sy dem ca dëj ba, dugal ko ci biir bàmmeel bi. Tabaarakallaahu. Ba muy dellu si la wax ne Rawaan a baax. Bi ma koy dugal ci bàmmeel bi, mu may jéggalu sama dérangement bi ma dérangé woo Tiwaawoon ñëw julli si.
Allahu akbar.
Radiyallahu anhu.
Tabaarakallaahu.
Radiyallahu anhu.
Ah.
Est-ce que
Kon mag ñaa ngoog.
Waaw waaw. Wallaahi.
Seen ànd lépp Yàlla la woon.
Wallaahi wallaahi.
Tabaarakallaahu.
Wallaahi.
Moo tax léegi nag Alaaji Malik ne la boo yëgul ma yëgal la ne ala Daaru dunya, këru àdduna gi, daaru nawkaa mooy këru dof yi.
Ala. Muy këru dof yi.
Waaw, nee na àdduna dof rek ko koy bëgg.
Est-ce que
Nee na wa jiifatun, te médd la. Médd la moo xam ne yu jaasibuha, mu nga koy xëccoo, kalibun, ay xaj.
Est-ce que Képp kuy xëccoo àdduna yégoo ko waaye xaj la.
Ay xaj rek ko koy xëccoo. rek, Xaj nga.
Cheikh El Hadj Malick bi ko wax.
Moo ko wax.
Waaw, ndax
Mu ne kon faxzar, moytul ma bi tilka, ci àdduna jooju di sàmbandaay médd, moytul ma ko. Waaw, faxzar, moytul ma bi tilka, ci àdduna jooju di sàmbandaay médd.
Allahu akbar.
Tabaarakallaahu.
Est-ce que
Yonent bi dafa romb
Sallallahu alayhi wa sallam.
médd, ay xaj di ca lekk. Nee naa la lu mu way xadis.
Xadis la.
Waaw.
Waaw.
Mu ne saxaaba yi: xam ngeen médd male? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy àdduna.
Allahu akbar.
Mu ne xam ngeen xaj yi ko tiim di lekk di xiiroonte ci seen biir? Mu ne ah. Mu ne ko mooy ñi bëgg àdduna.
La ilaha illa.
Alaaji Malik moom la ñuy bañal.
Allahu akbar.
Moom la woy fii.
Waaw, moom la way fi.
La ilaha.
Lépp xadis la.
Lépp xadis la.
Waxam ngi yëpp xadis la ak alquran.
Mu nga léegi soo ñëwee ci suñu kër yi, Mama la Abdu daf ko waxoon.
Radiyallahu anhu.
Dafa toog ba jikki, mu ne njaboot gi: ah, Sëriñ Babacar Sy, Alaaji Mansour, ñoom amoon nañu chance, ndax ñi leen waroon ñëpp seeni nawle lañu.
Radiyallahu.
La ñu daan laajante mooy masala sharia, di jàppalante ci seen diine, kenn ku ne doyloo sa moroom, bëgg ko, safoo ko. Moo tax seen ànd tegu woon ci dëgg.
Dëgg.
Ñu daan waxante dëgg te kenn du mer. Mu ne wante nag yéen doom yeeg sët yi, ñi leen wër ay homme d'affaires la, kenn ku ne problème mu boppam moo ko fa indi.
Allahu akbar.
Sëñ waxaatal loolu.
Waaw. Alaaji Abdu moo wax loolu. Mu ne yéen doom yeeg sët yi, ñi leen wër ay homme d'affaires la, kenn ku ne affaire boppam moo ko fa indi.
La ilaha illallah.
Du tariqa bi moo ko yitteel, du l'islam bi moo ko yitteel, du sharia bi moo ko yitteel, du xadara bi moo ko yitteel.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Ñëwul laaj masala yooyu daal yëpp intéressé wu.
Même boo dee xool milieu yu bari, buñ ca dee wax masalam diine sax doo ko ca dégg.
Dëgg la.
Discussion yi ci bari day dellu rek ci wàllu àdduna.
Wallaahi.
Àdduna jooju Alaaji Malik di tere ci téere bi.
Laa ilaha illa.
Yaa ngi dégg, ca la ñuy waxtaan.
Allahu akbar.
Waaw, boo xoolee milieu bi dafay àdduna, col gi dafay àdduna, wax ji dafay àdduna, jëf ji dafay àdduna. Ba yow mi nga xamante ni sax yaa bëgg a roy mag ñi, soo ñëwee place boobu du la neex.
Dëgg la.
Koy foñ.
Dëgg la.
Kanam ya du la neex, da nga leen di foñ. Looloo waral léegi mbërum làmb di yaatu ci kër sëriñ, musicien di yaatu ci kër sëriñ, wante muqaddam yépp a xat léegi ci sëriñ si.
Allahu akbar.
Ak cheikh.
Waay waay waay, kay dëgg waay.
Wallahi sadaqta ala ma.
Li ko indi mooy wajifatun yujazibuha kalibun. Léegi àdduna bi ñu indi ci këru diine yi, àdduna ji.
Waaw.
Moo tax, ndax ku ne xam na ne boo jegee sëriñ bi jekk.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Xam nañ ne ku jege sëriñ bi jekk.
Waaw waaw.
Waaye suñu mag ñi de, man mag ña ma ca xamoon.
Waaw.
Tabaarakallaahu. Ah, jege woon neen sëriñ bi, am nanu wilaaya de, am Yàlla ju mat sëkk. Waaye àdduna de daawoo ko gis ci ñoom.
Déedéet.
Ndax àdduna yitteelu leen woon.
Ah, man de 6 at laa dugg Tiwaawan.
Allahu akbar.
Bëri na mag ñoo xam ne, ndeysaan, am na góor gu ñu daan wax Pa Moustapha Waliyu. Ndeysaan, mu ngi dëkkoon ci kër Soxna Zeynabu. Waaw, buñ masaana xëy julli ci jàkka ji ba pare, ndeysaan, wala ñu daan dem mu taajal ñu cere. Góor gu yiw, mag ñooñu mo mënatuma leen a gis. Maanaam façon mag ñu baaxe noonu.
Nga xam ne da nga leen ni jàkk, sa xel dem ci Yàlla.
Laa ilaaha illa.
Wallaahi.
Non, mag ñooñu.
Est-ce que
Mag ñooñu nga daan dajal Tiwaawan, gisatuma leen.
Allahu akbar.
Dara yi àdduna safu leen.
Wallaahi.
Koo ci gis, Alaaji Malick ngay gis ci jëmm. Maam Alaaji Mansour, Serigne Babacar Sy, Alaaji Abdou. Góor gi Alaaji Amadou Njege, lan la fi wax?
Waaw.
Nee na mag ñi bu njëkk lu Alaaji Malick wax ñu doyloo ko. Ah, waaye léegi xale yi ku ne jël nga sa yoonu bopp.
Dëgg la, ku nekk si Dëgg la.
Lu ko indi, àddunaa ko indi. Ah, moo tax xëccoo bi am ba tax léegi ñu bari kenn ku ne ber nga sa yëfi bopp, doyloo too Tiwaawan.
Waaw waaw.
Jàpp nga ne barke bi nga am mën ngaa dem, jàppal ne barke boobu àdduna la. Waaye leerug Sidi Hadji Malick Sy nag la mag ñi soxla woon.
Maa la ko wax.
Wallaahi.
Ah, Moo tax way, moo tax nitu Yàlla ba ne lakumul qushuuru wala na lubaabu.
Allahu akbar.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Waaw, boo yemee ci xollit wi. Yaa ngi dégg.
Wallaahi.
Te gis nga
Waaw, te amuloo bopp. Da nga foog ne li ngay lekk neex na.
Dëgg la.
Waaye ay boo ñamoon.
Ñamoon la ca biir.
La ca biir.
Te gis nga sëriñ bi loolu nasiixa la, rawatina ndawi jamono ji.
Tabaarakallah. Waaw.
Laay biir bu mu am parce que Léegi sama classe ku nekk da ngaa kaalawu nekk sëriñ bopp.
Bu am solo. Ñëpp ay sëriñ lañu.
Léegi da ngay gis sax ku toog ci jotaay, ah, di jël ay kàddu yu ñagas di ko jëmee Tiwaawan.
Dëgg la.
Mas naa dégg ci Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo. Yal na Yàlla gën a guddal fanam.
Amiin.
Te Yàlla yokk ko wér ak njabootam yépp. Mu ne da nga yenn saa nga dégg nit ci kër gi mu ne kër gi dootuma fi taalibe, doom laa fi. Mu ne ëpp naa def.
Wallaahi.
Mu ne ndax maam mi sañ ci kër gi dafa doon ñaan nekk fi taalibe.
Wallaay dëgg la.
Léegi déggatoo tax déggatoo sëriñ Maodo, Pape Maodo ngay dégg, Pape Sëñ Mbay, Pape Nangam rek ngay dégg.
Dëgg la.
Sëriñ gi sax dañ koy dindi teg fee.
Ci lu wér.
Lu doy waar a nga noonu. Moo tax fii
Gis nga baatu Pape boobu sax.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku góor gu baax.
Waaw.
Guñ daan wax Alaaji Meng. Góor gi Alaaji Meng. Mu ngi dëkkoon ci bitigu Mbóoj. Na waa Tiwaawan ñi may déglu xam neen bitigu Mbóoj. Kër Ayit foofu la dëkkoon. Góor gu baax la woon. Tabaarakallaahu, jaamukatu Yàlla. Ñun dañ ko daan wooyee pa xadis.
Pa xadis.
Ndax du romb xale. Te du am jotu xale bi.
Waaw.
Toog di ko conseiller, di wax ak moom.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Yenn xale yi nga xam ne soppuñu jataayu mag, buñ ko séenee dañuy teggi. Ne pa xadis nga ne leen. Xoolal ad diinu an nasiha.
Nasiha wallahi.
Moom xamewuma ko doom. Xamewuma ko doom ju mu jur. Waaye jàpp na ne moom doomu jàmbur yi muy dajal Tiwaawan yépp moo leen jur.
Est-ce que
Ku mu dajal rek, tabaarakallaahu, dana la am lum la conseillé, wax la ko. Boo masaana wax Pape Sy, ndax boobu ñun Pape Malick mi Pape Sy rek lañ doon wax.
Pape Sy, waaw.
Mu ne bàyyi leen Pape. Baatu Pape Rom ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ah, waa Rome.
Waaw, nee na waa Rom ñoo moom Pape.
Le pape.
Mu ne ñu ngi koy dugal ci kër gi. Te sëñ Babacar Sy musul bëgg culture occidentale ci biir kër gi.
Dëgg la.
Moo tax mu daan tere ku sol pantalon.
Ndax mag ñi ku sol pantalon bu njëkk dañ la daan jàppee yéeféer.
Allahu akbar.
Ndax bañ.
Man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum.
Wallahi, wallahi, fa huwa minhum.
Mu ngo xam nga Yàlla dafa wax ne Firawna mu ngi ci tabaab. Tabaab boobu moo indi tubaab.
Waaw.
Waaw.
Moo tax mag ñi ne ñoom daray tubaab bi soxla wuñu ko.
Sëñ bi, tabaab mooy lan pour ñuy seetaan?
Illa fi tabaab.
Tabaab mooy lan?
Tabaab mooy tubaab, dañ koo yàq rek wala fa ko yàq ne tubaab.
Maanaam baatu arab bi, tabaab bi.
Tabaab mooy alkade.
Baatu alquran la sax.
Jàngoo tabbat yada.
Waaw.
Tabba.
Mu ngoog, dama bëgg ñiy seetaan xam.
Ak itam wa maa kaydu Firawna illa fi tabaab.
Waaw, tabaab boobu Moo tax ma ne la mag ñi même baatu tubaab bii ngay dégg ci alquran leen ko jëlee.
Alquran la.
Wane ne tubaab waruñu roy ci moom dara. Moo tax man bu ma sañoon, li fi mag ñi bàyyi woon, ñu bàyyi ko fi.
Insha allahu taala.
Parce que culture occidentale bi ñu bëgg a dugal ci xadara bi, sëñ Babacar Sy mosu ko nangu. Et pourtant jàng na tubaab ba liggéey ci.
Dëgg la.
Waaye dégg ci discours am mu wax baatu tubaab sax jafe na.
Dëgg la.
Ndeysaan, góor gu baax bu ñu daan wax Abdou Aziz Sall daan na wax ne ñett ñi nga dégg ci ñoom ñu làkk arab yàq ko yombul: Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy,
Maktoum.
Maam Alxaaji Abdou ak Kishk, Abdul Hamid Kishk.
Kishk, waaw.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg.
Wallaahi.
Bu daan waxtaan ak ñun ci noonu, daan na wax ne sëñ Babacar Sy, ni mu déggee woon tubaab ak ni mu ko maîtriser, mu ne bu daan wax baatu commandant da koy saboté.
Radiyallahu anhu.
Commandant lay wax, day mel ni déggul tubaab.
Allahu akbar.
Ah, commandant.
Waaw, commandant lay wax.
Wolofal.
Da koy wolofal.
Dégg nga lu ñu naan ay d'apport. Ay d'apport lañ, mag ñi loolu lañ daan xamoon nañ ne.
Mu ngo.
Moo tax ñu daan bind ay way sax di ci dugal wolof.
Waaw.
Mu ngo. Moo tax man su ma sañoon discours tubaab ñu génne ko ci kër gi.
Wallaahi.
Parce que bu mënta nekk discours arab bi fi mag ñi bàyyi woon, jaru ko, parce que tubaab yi mag ñi bëgguñu woon seen dara.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgguñu woon seen dara. Su ko defee loolu itam ñu bàyyi ko xel, xam ne tubaab yi dañoo ami pexe te bëgg nañu këru diine gu ne ñu marqué fa seen empreinte.
Waaw, dëgg la.
Tabaarakallaahu. Te ku xamul sa jamono nag, sa wilaaya des na.
Wallaahi.
Seen calendrier la ñu yor nag, ñoom di ko doxal.
Dëgg la, dëgg.
Su ko defee nag yooyu dafay am solo. Kon ala daaru dunya.
Daaru nawka.
Daaru nawka. Wa.